Fësal si la bokk. Tribune yéen kaay la ñu koy tàmbalee.
Waaw.
Góorgóorlu dans la galère.
Ah waaw, dëgg la nag.
Kenn du ko weddi de fi ñu toll nii.
Waaw, dëkk bi nag daa metti nag.
Kenn du ko weddi fu mu toll nii.
Réew mi metti na nag de.
Tar na de.
Waaw koŋ.
Xar yi ba léegi nee nañ xar yaa ngi ci dara li, mais koppar moo amul.
Kale kàkk.
Xaalis moo génnul. Dafa mel dañ ci def code.
Ah, war ngeen ñu taalal lamp yi dañu xam.
Waaw, taal leen lamp yi, taal leen lamp yi, ndax ñun ñu xam it fu lamp yi féete, ndax ñu niitu. Tribune yéene kaay ne Tabaski 2024, góorgóorlu dans la galère, hausse illégale des tarifs du transport malgré les menaces de El Malick Ndiaye, parce que nag moom demoon na ci gare routière yi.
Waaw, c'est beau maraîcher la d'ailleurs.
Doon leen menacé, di leen pas menace, mais di leen xamal ne ay sanctions am na bu fekkee da ngeen yokk njëkk yi te tegu leen ko fenn.
Sensibiliser, oui.
Ba ñoom ñu ne bu sensibilisation yem ci gare routière boo maraîcher rek, nañ ko yaatal fépp, parce que ñëpp xam ne peut-être amul ñu droit di yokk ni mu leen neexee. Mais terewul ni ñu ko daan nemmeekoo ci veille fête, noonu lañ ko nemmeekoo, njëkk yi dafa yokk.
Waaw, loolu de daanaka est-ce que am nañ garab bi?
Te Dakar xam nga kenn dëkku fi.
Waaw, tabaski nga koy xamee.
Dakar kenn dëkku fi. Donc fête bu jotee Dakar day yulleeku, dañ koy wommi tali bi, booy dawal bu la neexee di bërëngu ba yegg, doo gis oto boo dajal. Hausse illégale des tarifs, yokkute am na ci dem beex dikk bi. Nee nañu nag kilo pomme de terre, suñu xarit séeréer yi xam nga dañoo bëgg soos.
Waaw, dañoo bëgg soos de.
Waaw, ñoom dañoo bëgg soos.
Jàmm de.
Ñu ne kër gi la moo fi xew, Mamadou Fafane, dañ leen di dégg ñuy coow, coow li bari lool ci kër séeréer yi.
Wallaay.
Ñu ne waa mais kër séeréer lu ci xew?
Wallaay.
Lii moom ba jàmm la.
Du jàmm de, dañuy lekk soos.
Ndeysaan, lii mooy Sénégal.
Séeréer ak soos moom daanaka c'est une longue Du jàmm, dañuy lekk soos.
C'est une longue histoire.
Wallaay, dañuy lekk soos nag, lekk soos moom jar na.
Rawatina Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jiite réew mi.
Wallaay, donc ñoom soos bi daa war a jolli.
Soos bi nag dafa war a jaabaa jonge.
Waaw, daa war a jaabaa jonge moom.
Waaw.
Di tànk rek.
Waaw, di tànk rek na ko fa dëgg, soble moom dafa war a mën a kii. Waaye nee nañ pomme de terre bi moom jóge na ci 600, moo ngi ci 800 sa Kolda.
Ah.
Sac bi doon jar 12 000, léegi mi ngi ci 14 000.
Spéculation yi maa la ko wax, waaw.
Sa Thiès dëkku Simon Faye, nee nañ kilogramme pomme de terre mi ngi ci 700 francs.
Eh, pekkum séeréer de kon tey dina garaaw kon. Ci julli.
Waaw, soos bi. Soble si nee nañ léegi mi ngi ci 450, te jóge na léegi ci 250 mooy kilogramme bi. Te daanaka nag tabaski bi yëgsi na.
Pomme de terre de mën nañ ko muñ, colopathie rek.
Waa pomme bi waaye ak maa bëgg frite.
Ah bon?
Moo tax ma ne démb ñu wax tas, ma ne man est-ce que colopathie dalu ma te yëguma ko. Man sama jabar moom mën nañ di ko xëy di ko mën nañ xëy di ko lekk rek.
Non, colopathie fonctionnelle nga.
Frite man, wala est-ce que du loolu moo ma ëppoon ma jékki-jékki kenn
Du ma ne la déet, man de xaw ma ban 1900 laa ko bàyyi lekk.
Waaye ba tey bu ñu desee si tabaski jeex wàccaay li, xam nga ne xale yu jigéen dañuy wane seen bopp, dañ siy profité.
Waaw.
Nee nañ muy góor ñi di jigéen ñi, fu mu nekk nii marché tatouage bi sa la ñuy dox. Pose cils, pose ongle. Boo demee si marché dañ lay kot ci mbedd ne la kaay, ndax da ngay tatoué, da ngay teg pose, ndax pose cils dafa am, ndax da ngay pose cils, xam nga rek, ak teg ongle yi. Nee na fu mu nekk marché bu dox la de, koo gis mi ngi teg taabalam ak baawam.
Non, je suppose que góor ñi ñooy tegal jigéen ñi.
Waaw, mooy rivalité bi ci am léegi. Xam nga bu njëkk bi dañ ne jigéen ñi rek ñooy teg.
Jigéen ñi la woon, mais léegi góor ñi sax daanaka ñoo ci raw.
Góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñooy, da nga ñëw gis góor ku la tegal cils boo xam ne da nga naan kii.
Non.
Maara day taale rafet lay def.
Pose ongle.
Di la tegal ongle, defal la pose ongle.
Dafa la pose cils.
Góor moo la koy defara boo pare mu tatouage la.
Waaw, tatouage tamit teg ci.
Nga fay dem. Waaw, daanaka léegi ñoom sax ñoo ko dàq jigéen ñi. Ñoom ci tribune yéen kaay daal di si dikk. Waaye nag li ñu doon waxtaanee xaayaan ku dégg séeréer. Nee nañu Walf donne na compte et accède donc à ses fonds. Dette fiscale. Waaw, waaye Yàlla baax na.
Wallaay wax.
Wallaay ñun de waxoon nañ xaayaan ku dégg séeréer. Yenn g film yi sax da koo jarul. Jubal leen rek fi ngeen jëm. Yàlla baax na.
Wax ji dee média la. Xam nga yëngal jamono nag.
Jarul ay bunt.
Déedéet.
Jarul yoonal quoi, di ko cautionné.
Wallaay bi yeboo ngeen dank fanaanal.
Ñun waa D-Média ñoo ngi toog rek jël suñu loxo wéer ko ci suñu borom.
Ak askan.
Ndeke yaa mën, yaa ëpp doole. Ñoo ngi nii. Askan wi rek moo ñu ñor.
Yéenekaay bi daal na si dikk na également si Souleymane Ndiaye ma nga xam ne borom S2D, sa benn palais de Luxembourg bu nga xam ne teewe na ko, jot nañu fa waxtaane nag. Mu ni conférence de l'international démocratique centriste, moom membre la, membre engagé ci li nga xam ne moom mooy kuréel googe mu di international démocratique centriste. Waxtaane nañ fa nag lu bari wàllum néewal doole gi ci ni nga xam ne dañoo néew doole, waaye it wàllum démocratie ni ñu koy doolelee ci réew yi, wàllum genre jot nañu ko fa waxtaanee. Moom Souleymane Ndiaye bu S2D jot daan na nag teewe conférence boobee nga xam ne mooy conférence internationale démocratique centriste. Tribune yéenekaay daal di dikk ci Thierno Bocoum mi nga xam ne mu ngi interpellé tandem bi Diomaye Sonko. Lu mu leen di interpellé mu di mbirum caisse noire. Dige bor la ñàkk koo def. Wor la.
Waaw, dañoo ne woon dañ koy dindi de.
Waaw, Thierno Bocoum nag mu ngi leen ci interpellé.
Tey digge.
Waaw, Thierno Bocoum mu ngi leen ci interpellé.
Opposition.
Mais li xew tamit, li jàlloon na tës, mais doy na waar de, Mamadou Fofana.
Waaw, lii nii xanaa.
Waa ji niñ ko reyee, kii dee na dee bu metti mooy.
Mais ba pare sax man xanaa du ma ne sàcc moto moo tax mu rey ko. Xam nga Thiès nag loolu léegi lii dafa xew de.
Waaw, tamit nañ ci wax.
Dañuy rayante pour jël après moto bi pour yóbbu ko jaay ji ko. Man loolu laa comprendre. Rey nit ki Thiès, yóbbu ko Ngeexox, dem jaay ji ko.
Nee na gannaaw ba mu ko assommé, moom xaritam si la sant, dafa jël ay ñax muur ko ko, foog ne dee na, mu taal, alors que kooku deewul.
Deewagul.
Gis nga vidéo bi, yéen a ngi ko doon wax photo bi.
Parce que vidéo bi ni mu def moom mooy waa ji mi ngi doon jéem a jug sax.
Mu mel ni ku doon jéem a jóg.
Booy xool ni muy appuyer loxo gauche bi ak tànk gauche bi ni mu ko def, mooy mi ngi doon jéem a soox pour jóg, mais xëy na finalement.
Mais ki dee na dee bu metti.
Non, bu metti.
Wala ma mais dee na dee bu metti.
Et puis taal nit ki muy dund.
Ki dee na dee bu metti.
Parce que foog nga ne foofu ci àll ba nga ko yóbbu noonu rey ko, kenn du xam ku ko rey. Te ba pare mu nekk xaritam. Te loolu moo ci gën a garaaw.
Xam nga bu dee sa xarit da nga koy wóolu fu ne la.
Da nga koy wóolu,
fu mu la wax ñu dem da nga koy topp. Après mu jël moto bi jaay ko sa ngeexoox.
Mooy kii rek.
Waaw, receleur receleur jàpp nañu leen.
Waaja doon fayee ko bor. Ndongo Gueye.
Waaw.
Fayee ko nit ki bor ci mbirum or. Ñëw di la laaj, nga dóor ko, jël njeganaay bi.
Nëkkal ko. Étouffé ko.
Étouffé ko. Xoj ko ba mu faatu. Ci dama ma ameel boru 6 millions.
Ah, te bor fay nag.
Ah waaw.
Te ki nga lebal nag 6 millions, c'est parce que seq ngeen ko. Du montant bu ndaw.
Donc Gueye nekk gone, nekkoon yaakaar di dem, yaakaaru njabootam. Di dem Dubaay, di dikk, di yëngu ci mbirum or bi. Yàlla defal ko ci xéewal nag, ubbi ko. Mais boo demee ba boru 12 millions nga fay ba mu des 6 millions, toog nga lu yàgg fayoo, nit ki di la topp. Mais bu ñëwee wax ko lii dëgg ak lu fa am, moo gën nga jël ko di ko rey noonu comme ça.
Doy na waar.
Gàddu dugal ci ay sac, dem jàngi dawal oto ci jour bi. Mais sa waay bakkan daa fort.
Ñaan un Un crime n'est jamais parfait. Noo man def nga bàyyi fay. Buur géwal Lonase nee na nuyul ma Fofana, moom Fofana la bind. Buur géwal Lonase, El Hadj Thiam, yow sunu xarit
Moom mooy géwél bu mag bi nag.
Waaw, buur géwal Lonase.
Moom war nañ xool nag ba xam sëtuma bu solo wala
Ma bu solo wala déet, dinañ ko laaj Sala bii sunu grand.
ñu ngi koy nuyu bu baax, moom suñu mag ju baax la, di ñu bàyyee xel. Di nuyu Sala Bigué Ndiaye, barki démb nag toj na rajo bi moom it.
Dinañ ko laaj sunu grand Sala Bigué. Waaw, man de moom xam nga ne moom kër yëpp la bokk.
Waaw, fépp la bokk.
Moom Média bi yëpp, télé fu mu dem am na fa place.
Di nuyu suñu mag ji Lamine Samba.
Lamine Samba, ndeysaan.
Waaw, moom heure bu xëyee moom matinal lay jàpp moom.
Waaw, loolu am na solo. Waaye sama jabar ji, madame Coly, waaw, May Galas, ma lay nuyu baax, nee na kase nag, jërëjëf. Waaye góor gi Yacine bu Boy, fier du groupe des médias, jërëjëf. Waaye góor gi Yacine Boy sama mbokkum Tëngéej la. En tout cas métti na trop lii xew nii. Hausse injustifiée donc du prix des transports, El Malick Ndiaye rappelle à l'ordre les transporteurs. Mu ngi leen di dànqaafu. Dànqaafu googee nag bu Forum civil gis nañ ko, baisse des prix des denrées alimentaires. Daanaka nag l'info yéen kaay daal dina si dikk, rafetlu nañu li nga xam ne daanaka mooy wàññite gi. Waaye nag le Forum civil a rappelé toutefois au gouvernement que ses marges de manœuvre sont très limitées du fait des cours et des prix à l'international.
Ah ouais.
Waaw, am na si njëkk yoo xam ne moom
Contexte de crise internationale bi lay wax.
Buñ ne am na njëkk yoo xam ne buñ ne mën nañ ci, c'est parce que dañuy nax askan wi, mais loolu du Sénégal la ñu koy lijjantee. Waaw, parce que am na produit yoo xam ne boo waree jógee biti réew, loolu gëmm na ñun liñ si man bari na, xanaa jéem a wàññi rek taxi yeex ñoom seen. Sud Quotidien ne célébration tabaski bi Une tabaski, deux fêtes. Malheureusement noonu la ñu fës ne dund korité bi. Gis ngeen benn korité la ñu def, mais bii moom dimanche am na ñuy tabaski. Li nga xam ne moom mooy lundi bi it am na ñuy tabaski. Ñu jàll ba tey ci L'Indépendant yéene kaay, les paysans retrouvent leur terre. Coowal ndengaleer gi en tout cas ba léegi dese na ci am lu leer. Yéene kaay bi daal
démb moom wane nañ image boo xam ne bon, oui, on suppose que moo am parce que.
Ma defe ne tey lañ leen di dalal.
Non.
Paysans yi wala démb la woon.
Démb Ousmane Sonko recevoir na leen le matin.
Ah, démb la leen dalal.
En présence de Seydi Gassama pour mbirum coow Ndingler. Mais ba léegi nii quand même il faut reconnaître que solution amagul. Amagul ci dara loo xam te ni certainement dina dalal Babacar Ngom également pour ñu xool nu ñu mën a trouver solution à l'amiable. Mais xam nga man fii nii problème bi ma ci am moom mooy lan?
Moo di?
Fu ñu nekk nii di xëccoo ak sénégalais boo xam te ne nii titre foncier la am, te titre foncier ñëpp xam nañ ne état du Sénégal moo la koy jaay.
C'est clair.
À côté Am na à côté.
Sénégalais la.
Am na italien boo xam ne mi ngi bay lu ëpp lu Babacar Ngom di bay. Waxuñu ci. Ca beneen pegg ba am na ñeneen ñuy bay loo xam te ne nii presque 1000 hectares ña nga foofu nekk ay xonk nopp, ñooñu waxuñu leen. Pourquoi ñun entre sénégalais ñu war Di war a xëccoo surtout loo xam te ne nii kii agro business lay def, ñee ñi nga jógee seen dëkk di ñëw ba foofu noonu.
Ñu war a soxorante suñu biir?
Mais solution waroon na am bu yàgg. Ki am titre foncier sa waay état moo ko joxe, weesu nañ lool, mais ñee jox leen utal leen feneen ne leen fii kat ñëw leen ñu toppatoo leen ko ngeen nekk fa, d'autant plus que seen doom tey jii nii moo nekk njiital réew mi. Donc loolu solution waroon na am bu yàgg. Ñun sénégalais waruñu ñuy dégg ci xiiroo ŋaayoo ci loo xam ne à côté ay xonk nopp ñoom ña ngay am lu ko ëpp di ko bay, ñun kaasuñu ci.
Vraiment.
Man loolu laa mënul
Bu dee ñun suñu biir soxorante bi dafay fés, alors que bu dee kenn moo jóge ci biti ñëw di ab nasaraan. ñu yaatal ko
Mais kooku na doxal ko, na doxal, mais sénégalais bi moom bu mu am jàmm dëkkam.
Ñu ñuy buntu xatal, ñoom it ñu ñëw di ñu noot ci suñu dëkk. La preuve, gis nga ni ñu def sénégalais boobu, chinois yi niñ ko def.
Waaw, ba moroom sénégalais.
Moroom sénégalais di ko jàppale. Gis nga li ñuy dund, ñu dañuy nootante suñu biir, ñi nga xam ne ñoo leen xajal tamit ñëw di ñu noot. Dafa mel ni ñu noot la ñu bëgg. Réew mi quotidien daal di dikk: plainte de Juan Branco contre président Macky Sall, la justice française se déclare incompétente. Man daal man Juan mu ngi noonu rek. Juan daal la Yàlla xam doy na. Keroog dama jékki-jékki jàkkaarloo moom si benn hôtel.
Ah.
Waaw, mu nekk téléphone, ma nekk téléphone, muy ñëw ni ñu def nii, ku nekk romb sama. SAES UCAD freine Abdourahmane Diouf ci réforme de l'enseignement supérieur yi nga xam ne jotoon na ko def. Ñoom waa SAES dañu ko delloo. Malheureusement amuñu Odia.
Ah, Odia am.
Odia amul. Ñu jàll ci li gën a fës. Direct News dafa ñëw: le Sénégal dans le gotha des pays producteurs de pétrole, comment tirer le max de profit de la ressource. Def na ci ab jàngat. La gën a fës, li lu am solo la.
Lu ñu war a bàyyi xel.
Dinañ ci ñëwaat ci xibaar yi.